Salaamaaleykum mbokk 24 média, ñu ngi nuyu ñëpp ku nekk ci sa tur ak ci sa sant, di bëgg bu baax a baax rek di ñëwaat fii ci suñu plateau nag, fas yéene dund ak yéen li nga xam ne rek moom mooy bés bu mag bi. Bés bi tey nag nekk le 8 mars. 8 mars nag, ku ko dégg rek xel dina dem ci yaay yu baax yi, waaye tamit xel dina dem ci jabar yu baax yi, waaye tamit xel dina dem ci raq yi ak ci mag yi. Ma ci am mbégte bu baax a baax nag di partager sama plateau rek ak ki nga xam ne moom mooy monsieur Sarr. Monsieur Sarr, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay seen, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonenteem bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu bu baax kilifa diine yi, di leen jox seen wàccuwaay, di ziar kilifa aada yi ak ñëpp ñi nga xamante ni suñuy internaute lañu, nekk biir réew ak bitim réew. Seen, comme ni nga ko waxee, tey jii bés bu màgg la, ñu darajaale ko ñi nga xamante ni moom mooy jigéen ñi. Jigéen nag, buñ ko waxee dafa yaatu. Yaay ngi ci biir. Comme ni nga ko waxee, soxna yaa ngi ci biir. Mag ñaa ngi ci biir. Waaye itam rakk yi ñu ngi ci biir. Mu nekk en tout cas bés boo xamante ni dañuy ànd ak ñoom. En tout cas wane suñu mbégte. Waaye itam ndokkeel leen ci bés bi nga xamante ne benn la ci at mi.
Waaw, loolu am na solo bu baax a baax, ndokkal leen comme ni nga ko waxee rek, surtout nag ñi nga xam ne en tout cas ñooy ànd ak ñun di jàpp si liggéey bi, di ñu gunge, di ñu béggee, di ñuy safo. Donc suñu jigéen yooyu nekk suñu internet, en tout cas fa lay munti nekk rek ci àdduna bi, en tout cas ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm ci ànd bu rafet bi. Yàgg ngeen jàpp bañ a bàyyi ba tey. Mun nañ wax ne comme ni ko Olof Ndiaye di waxee rek, peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya. En tout cas ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Sarr, xam naa dem lay bàyyi primeur bi rek, yow tam nga gërëm leen, daal di mun nga aussi jukki seeni tur, xam naa du mën a ñàkk ñu fàtte.
Waaw seen, damay sof sama ngërëm ak suma cant rek ci sa yos, comme ni nga ko junjee tàmbali ko. Donc ñu leen di gërëm bu baax a baax. Bu ñu waxee jigéen nag, xel day dem ci suñu yaay yi.
Macha Allah.
Nga xamante ni mënuñu leen a fay. Way jur yu jigéen yi. Donte way jur yu góor yi itam mënuñu leen a fay, waaye jigéen ñi tey ñoo xewle. Yaakaar naa ne ci ñoom la ñuy gën a mettre accent bi. Donc dinañu sant bu baax. Am na ci ñoo xamante ne xëy na seen yaay dëddu nañu. Ñii seen yaay ngi dund ba léegi. Waaye ñi nga xamante ne dëddu nañ, ñu ngi leen di ñaanal foofu gënal leen fi ñu jógee.
Amiin, amiin.
Te itam ñu leen di continuer di fàttaliku, di leen ñaanal sunu borom xëpp yërmande ci seen kaw. Waaye itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jot a des, sunu borom daal di en tout cas may leen fan wu gudd ak wér.
Amiin, amiin.
Ndax yaay moom kenn la. Donc yaay moom kenn la. Dara mënu ko remplacer. Donc loolu nekk lu amam solo. Beneen bi ci tegu mooy soxna yi. Soxna yi itam dinañ leen delloo njukkal tey jii ci bés bi nga xamante ni bés jigéen ñi la. Seen taxawaay ci kër yi. Ndax jigéen moom bu nekkutoon ci kër, du sotti mukk seen. Ba tax na bés bu mel nii bu taxawee, faaw rek ñu daal di leen delloo njukkal, daal di leen gërëm bu baax, ñaan Yàlla itam mu dolli leen sutura. Xel aussi dina dem ci rakk yi ak mag yi, parce que ñoom itam dëgg-dëgg am nañu solo lool ci li nga xamante ni moom mooy société bi. Donc seen loolu daal lu amoon solo la, mu bëggoon ko tàmbali. Waaye itam bés bu toll nii bu taxawee, mënuñoo ñàkk gërëm nag suñuy internet yi jigéen.
Surtout.
Surtout internet yu jigéen ñi, parce que seen bés la. Parce que ñoom dañuy nekk ak ñoom atu Yàlla boo xamante ni du ñu bàyyi benn yoon. Dañuy topp. Li ñuy def ñor leen. Li ñuy def neex leen. Ñu koy manifester saa su ne à travers des messages. Parce que seen bu ñu waxante dëgg, ñun jëndaluñ leen connexion. Ñoom ñooy yëkkati seen xaalis, jënd connexion ngir xool li nga xamante ni en tout cas moom la ñuy def. Loolu doyu leen. Dañuy bind ay messages, di ñu ko yónnee, di ñu yokk jaajëf. Donc te xam nga ni loolu bokk na ci li nga xamante ne daf ñuy gën a yokk jom.
Dëgg la.
Parce que nit booy def dara te kenn faalewu la, du neex. Léegi nag boo amee ñoo xamante ne xëy na donc ñu ngi lay en tout cas di la jaajëfee. Boo juumee sax ñu ne la buñ sañoon nga defee nii. Ñoom dëgg-dëgg amuñu seen pay. Donc am na ci nag ñoo xamante ni xëy na Wolof Njaay dafay naan ku lim juum. Waaye am na ci ñoo xamante ne seen mënuñoo ñàkk a tudd seen tur. Ba tax na ku ci mel ni Ngenaar ñi nga xamante ne liggéey na ci liggéey bu amam solo. Brésil ga nga xamante ne foofu la nekk.
Waaye maa ngi dégg ni ne jamono yi may àddu, mu ngi fii ci Diofior, ñëw na vacances. Ñuy profiter rek di ko souhaiter un excellent séjour foofu nga xamante ne moom mooy sa terre natale, muy Diofior. Et à travers elle, ñuy souhaiter une bonne fête de 8 mars à toutes les femmes de Diofior ak ci tund woowu yëpp. Lu ko dalee Palmarin ba ngay wàcc Samba Dia, ñëw Fimela, jaar Ndangaan Sambu, ñëw Diofior, Djilass, ah, ba fa ngay laal Loul Sessène, ñëw Ngoye ba ngay yegg si Tataguine, Ndiosmone, et cetera. Donc ñu ngi leen di souhaiter en tout cas une très bonne fête de 8 mars. Fàttewuñu Mama Doga Thiam, moom itam def na ci liggéey bu am solo. Fàttewuñu Mariama Gueye Dabo, borom Ñaaxar, à travers elle. Donc ñuy souhaiter en tout cas une très bonne fête de 8 mars à toutes les femmes de Niakhar. Seen may beral loxo nag dëgg-dëgg waa Tataguine nga xamante ne foofu laa dëkk. En tout cas donc ñoom it, képp koo xamante ne jigéen nga di fa yeewoo, en tout cas maa ngi lay souhaiter une très bonne fête en tout cas de 8 mars. Ñaan Yàlla mu gën leen a taxaw. Du ñu fàtte nag soxna si nga xamante ne mu ngi foofu ci diwaanu Fatick, rawatina ci quartier bi ñuy wax Njaay Njaay. Donc moom itam ñu koy jaajëfe bu baax ci taxawaay bi ci kër gi, taxawaay bi ci xale yi, ci ànd ceeg fulla, ànd ci ak jom, te itam bëggul dara lu ñaaw.
Macha Allah.
Moom itam dañ koy delloo njukkal bu baax a baax. À travers elle, toutes les femmes en tout cas donc de Fatick et de tout le département de Fatick seen.
Loolu am na solo, monsieur Sarr. En tout cas seen taxawaay rafet na bu baax a baax. Man damay desandi foofu rek fi nga xam ne foofay Njaay Njaay. En tout cas naan gis naa taxawaay bu ñu ma fa taxawoon daal, ma demoon fa reportage. Reportage laa fa dem, waaye xaw naa des foofu de. Tuuti tuuti ma ne la Sarr, man changé naa poste. Waaw, parce que accueil bu ñu ma fa réservé daal, macha Allah.
Am na solo.
Waaw, amoon na solo. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax.
Tout à fait.
Aca di rafetlu aussi liggéey bi nga xam ne am na solo trop, ñu koy liggéey foofu. Ku liggéey ba ministre des sports Matar Ba taxaw si biir mbooloo Fatick bi yëpp, gërëm la, jaar si sa tur, sant la. En tout cas loolu sag la.
Am na solo.
Sag la, macha Allah, ñu koy ñaanal rek.
wane ne rek Nit ci loo nekk rek, da nga ciy fas yéene fexe góorgóorlu. Parce que le travail bien fait du doon loo xamante ne dafay niile. Faaw mu am fu mu feeñ. Te loolu dafa am solo ci doomu aadama. Donc lépp loo yëngu rek, def ci jom, fulla ak fayda bu mat sëkk, ba ku la ci fekk rek dina la naw. Mais seen ñuy gërëm waa Mbour nag, rawatina sunu njaatige fii nga xamante ne moom mooy maire Issa Sène et toute sa famille.
Surtout.
Parce que moom aussi c'est une dame boo xamante ni bàyyee nañu xel, yëg nañu lool te doomoo nañu. Donc loolu aussi donc lu am solo.
Solo.
Bés bu mel nii aussi bu taxawee, moom itam dinañ ko delloo njukkal. Donc ñoom ñëpp, ñoom Khady Fall, ñoom Mati Fall, ñoom ñëpp. Dëgg dëgg am nañ mbégte ñoom lool lool ci ñoom. Ma bàyyi la nag nga jàll ba fi nga xam ne mooy Fissel Mbadane.
Fissel Mbadane.
Foofu nga xamante ne moom mooy Jat Muri, parce que lu mënul ñàkk la. Yëf yi moom faaw rek ñu daal di leen jaajëfee.
Waaw, aca kon ma daal di dugg Fissel Mbadane rek, daal di fa fekk ki nga xam ne moom mooy Salamata Ba. Aca Salamata, maa ngi koy ziare bu baax a baax. En tout cas di leen gërëm tamit, waaye fàttewuma ki nga xam ne madame Ndiaye ak ñëpp ñu fa nekk rek, surtout nag la famille enseignante.
Tout à fait.
Jigéen ñi nga xam ne en tout cas elles sont un peu partout dans le Sénégal. Donc on les fait un clin d'œil. Su ma fa jógee aussi damay daal di dem ba Jat Mori, fekk fa yaay ju baax ya, di leen ziare, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Waaye tamit du ma fàtte sama jabar yi fa nekk, sama chéri yi, yéen a xam nag jabaru grand yi la wala boog sama jabaru frère yi wala petit frère yi. Ñëpp en tout cas maa ngi leen di ziare si bés bi bu baax a baax. Su ma fa jógee tamit dinaa xaw a desandi ak côté rek foofu nga xam ne foofay Gandiaye. Foofu nag dem fay fekk ki nga xam ne moom mooy Merci. Kooku tamit maa ngi koy ziare bu baax a baax.
Waaw, mu nekk lu am solo seen fii aussi mënuñoo ñàkk sant ñi nga xamante ni dañ fi jot nañ fi liggéey wala ñu fi liggéey fii ci 24 média, ku ci mel ni Ndeye Ngone Mbeng, madame Faye, moom itam ñu ngi koy sant bu baax, nekk jigéen ju jàmbaare.
Macha Allah.
Di sant bu baax Mati Fall aussi, moom it dëgg Yàlla. Donc moom it mu béy na ci waaram ci ay anam yu am solo. Ñoom ñëpp dañ leen di sant bu baax a baax a baax a baax ci li nga xamante ne jàpp nañ ko ci liggéey bi, parce que li ñuy def fii bu doon ñun kese rek du sotti. Donc ay nit a ci jàpp, rawatina jigéen ñi. Am ci nag rôle bu am solo boo xam ne joué nañ ko ba tax na bés bu mel ni bu taxawee aussi dinañ leen sant bu baax. Mais aussi dem Canada nag, vraiment sant bu baax suñuy internet yoo xam ne ñu ngi foofu, ñoom itam bàyyiwuñu benn yoon. Parce que comme ni ma ko waxee, dañuy jël seen crédit, seen connexion, di ñu ci topp. Donc koo ci waxul rek, xëy na mun naa wax ne ñun fullaaluñ ko, waaye dañu jàpp ne ñëpp la ñu fullaal. Te Wolof Njaay nag mooy wax ne ku lim rek juum. Waaye ñooñu fàttewuñ leen. Ku ci mel ni Odette Diatta, moom ñu.
Ngi koy ziar bu baax a baax. Ki ci des damay bàyyi nga wax ko.
Mënoon nga kaa wax rek.
Ndax xanaa Fatima Lopi moom itam ndeysaan, ku ñu bàyyee xel la, ku jàpp ci liggéey bi la. Fatima, ñu koy ziar bu baax a baax.
Wàcc moom daanu ca gën a gaaw. Aja kon ñu kontaane ko bu baax a baax, ki nga xam ne rek moom mooy Fatima Lopi depuis foofu ca Montréal. Waaye tamit su ma waxee Fatima, xel yi dinañ dem si nga xam ne rek moom mooy Georgette Kama.
Tout à fait.
Georgette tamit en tout cas ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Waaye tamit dañuy fàtte seen yaay, seen yaay aussi daf ñuy suivre, di ñu bëggee ndeysaan. Aca mère bi tamit ñu ngi koy en tout cas gërëm bu baax a baax. Même paa bi aussi ñu ngi koy def un grand clin d'œil au passage. Waaye tamit Sarr, mënuñu tudd nag ba pare am na koo xam ne des na. Ko koy Coro Sarr.
Eh, Coro, Coro from France. Moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax, nekk suñu benn jigéen bu baax boo xamante ni mu ngi cosaanoo Tukaar su ma juumul, nekk foofu ci diwaanu France. Moom itam nekk koo xamante ni ku ñu jàppale la, jàppale bu amul sax sikki sàkk. Bu volume bu xawee wàññeeku sax tuuti nga xool, donc elle n'hésite pas en tout cas donc à envoyer un message pour demander à ce qu'on revoie donc l'aspect technique. Donc Coro, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Donc vraiment j'allais oublier. Donc moo tax may naan Wolof Njaay moo xam li tax mu ne ku lim juum.
Dëgg la.
Donc Coro, xamal ne yow tu es au centre de cette affaire. Et vraiment donc 24 Médias, à travers ma voix, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la souhaiter une excellente fête de 8 mars. Donc voilà, Coro Sarr.
Macha Allah, loolu am na solo. Waaye tamit maa ngi fàtte sama yaay ji tamit, Ndeye Dieng, fii ci Rufisque. Ndeysaan, mu nekk maman bu ma bëgg. En tout cas ma koy kontaane bu baax a baax, di profité ci bés bi. Te mosuñoo gisante, si fii lañ xamante ndeysaan à travers 24 Médias. Mais chaque jour daf may nemmee ko sama doom di ma envoyé message su ma gëjee dégg sax. En tout cas maa ngi gërëm bu baax a baax.
Doon nar a fàtte Adama Ndiaye moom itam nga xamante ne mu ngi intervenir fii. Adama moom itam di ko wax ne rek prompt rétablissement, parce que yaram nga xawoon na sutante. Mais maa ngi koy naan dara du ko dal.
Macha Allah.
Adama, wéral te dellu si waat ci li nga xamante ni moom mooy liggéey bu am solo bi ngay def fii.
Loolu am na solo. Acca léegi nag dañuy daal di xusandi rek ñëw si li nga xam ne moom mooy thème sujet bi. Parce que tey nee nañ 8 mars, en tout cas bés boo xam ne jagleel jigéen ñi lañ ko jagleel. Waaye tey buñ doon gëstu rek Sarr, selon yow en tout cas bés bi lan moo waral bés bi?
Waaw seen, comme ni nga ko waxee, au delà de l' aspect folklorique ak aspect festif bi, maanaam ñu def ko événement fête ak yooyu. Je pense que war nañ pousser li nga xamante ni moom mooy réflexion bi, ba xool taxawaayu jigéen ci biir société, fan lañ ci toll ci wàllu àq ak yelleef, waaye itam ci wàllu li nga xamante ni moom mooy seen représentativité ci li nga xamante ni moom mooy instance dirigeante yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci réew mi. Mu nekk loo xamante ni en tout cas mun nañ ci waxtaan, waxtaan bu xaw a yaatu, ba xool rek boobu ak léegi, indépendance 1960 ba léegi, am na yan jéego en tout cas la ci Sénégal def en terme en tout cas de donc li nga xamante ne moom mooy àq ak yelleefu jigéen ñi, waaye itam li nga xamante ne moom mooy seen place ci li nga xamante ne mooy institution yi ak lépp loo xamante ne en tout cas nit war na fa taxaw ngir dogal ci réew mi. Loolu dafay am solo ñu waxtaane ko. Seen ba balaa ñu gën a xuus ci loolu sax, il faut ñu rappeler rek, comme ni ma ko waxee sànq, jigéen ci réew mi, les femmes ont été toujours donc présentes ci lépp loo xamante ne xeex la ngir gën a ñoŋal dundinu doomu aadama ci société wu Sénégal. Les femmes ont toujours été donc en tout cas présentes, def ci taxawaay bu am solo, liggéey ci liggéey bu am solo. Bu ñuy fàttaliku ci taarix, dinañu fàttaliku jigéenu Ndeer yi nga xamante ni bañ li nga xamante ni moom mooy déshonneur tax na ñu dajaloo ci nekk lakk seen bopp. Loolu nekk loo xamante ni luñ dul fàttale ci réew mi. En tout cas taarixu Sénégal dafa jàpp loolu. Xel dina dem aussi ci ki nga xamante ni moom mooy Aline Sitoé Diatta. Aline Sitoé Diatta, ku ne gis na taxawaayam ngir bañ nooteel, bañ en tout cas ñu suufeel der bu ñuul, bañ ñu noot der bu ñuul. Amoon na taxawaay boobu, nekk héroïne boo xamante ne ci wàllu Casamance taxaw na fa taxawaay boo xam ne tey jii en tout cas taarixu réew mi jàpp na ko bu baax a baax. Bu ñu fàtte itam ki nga xamante ni mooy Maam Jaara Bousso, nekk wayjur bu jigéen bu Maam
Mor Anta Sali.
Nag Bu Cheikh Ahmadou Bamba.
Ah, ok, waaw, waajur bu jigéen.
Mu nekk moom itam exemple boo xamante ni donte dund bi bariwul, waaye itam wone na li nga xamante ni jigéen noonu la war a doxalee digganteem ak borom këram. Jigéen nan la war a nekk ci néegu sëyam. Loolu duñ ci sori, ndax xëy na am na ñoo xamante ne ñoo ñu ëpp xam-xam ci wàllu boobu. Waaye rek nettali biñ ci am war na mën a tax en tout cas jigéen ñi sukkandiku ci moom, def ko modèle ci li nga xamante ni moom mooy seen taxawaay ci seen néegu sëy. Donc loolu nekk ay exemple yoo xamante ni, mais seen aussi am nañ da ci histoire du Sénégal ñoo xamante ni taarix dina leen retenir. Donc ci wàllu histoire, gis nañ jigéen ji mu njëkk a nekk premier ministre Sénégal, Mame Madior Boye. Donc loolu aussi nekk na loo xamante ni histoire du Sénégal dina ko téye. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni xëy na dinañ ci dellu si waat, donte mënuñoo wax lépp. Mais loolu rek rappel la woon pour wane ni jigéen yàgg naa taxaw ci li nga xamante ni moom mooy histoire réew mi. Beneen aspect bi mooy seen taxawaayu jigéen ci li nga xamante ni moom mooy ci kër yi. Mu nekk taxawaay boo xamante ni taxawaay bu ñuy sant bu baax la. War nañ cee delloo njukkal ñi nga xamante ni moom mooy jigéen ñi. Parce que seen bu caaxaan jeexee rek dëgg des. Jigéen bu nekkutoon ci kër, boo sàgganee, kër yi dinañ am beneen melokaan.
Lu leer.
Ndax ñoom seen taxawaay ci li nga xamante ni moom mooy yar xale yi, di leen toppatoo, fexe ba ñu lekk ba suur, naan ba màndi, sangu ba set, waaye itam di leen surveiller pour ñu mën a dem école, daal di dellusiwaat, parce que góor ñi, les góor ñi xëy na dëgg la am nañ taxawaay ci kër yi, waaye xam naa ne surveillance bi war ak yenn taxawaay yi jege xale yi, góor ñi amuñu loolu. Ba tax na jigéen ñi Ñoom ñooy kër kër yi, di jël seen alal di ci dugal, en tout cas di def seen doole ci biir kër yi, ba tax na seen taxawaay ci biir kër yi, buñ ko tegg woon rek, en tout cas mbir mi dina doy waar torop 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 seen.
dañuy kër kër rek di daw.
Donc loolu bu weesoo taxawaay kër, parce que dañuy juste di tënk rek. Bu loolu weesoo aussi, dinañ gis taxawaay jigéen ci li nga xamante ni moom mooy politique. Bu ñu waxee politique, y a des figures fortes yoo xamante ne marqué nañ li nga xamante ni mooy la politique ci réewum Sénégal. Mun nañ ci citer ñenn. Boo jëlee ki nga xamante ne moom mooy Aminata Tall, nga xamante ne jot naa nekk président du Conseil économique, social et environnemental. Mu nekk une forte personnalité boo xamante ne marqué na institution boobu, waaye itam marqué na donc en tout cas politique Sénégal. Du ñu fàtte ki nga xamante ni mooy Aminata Mbengue Ndiaye, nga xamante ni moom tam c'est une forte personnalité donc du Parti socialiste, nga xamante ne marqué na de son empreinte li nga xamante ni moom mooy politique sénégalaise. Du ñu fàtte nag dans l'histoire ci politique ñoo xamante ne amoon na fi taxawaay, ñoom Maïmouna Kane. Ñoo ñëpp nekkoon ñoo xamante ni en tout cas wane nañ seen bopp ci seen taxawaay ci li nga xamante ni moom mooy politique. Mais seen aussi du ñu fàtte les femmes intellectuelles, nga xamante ni ñoom dëgg-dëgg béy nañ seen waar ci wàllu xam-xam. Wax nga ko sànq, su ma jumul, kooku nga xamante ni Voilà, donc voilà, donc ku ci mel ni Mariama Ba, nga xamante ni livre am ba léegi dafa nekk un livre boo xamante ni c'est d'actualité, parce que dafa wone lu bari ci li nga xamante ni moom mooy société sénégalaise, li nga xamante ni moom lay doxe.
Mariama Ba.
D'ailleurs, c'est pas pour rien œuvre boobu ñu jël ko, intégré ko dans le programme, di ko jàngal xale yi, parce que dafa am loo xamante ne dëgg-dëgg wone na ko, muy loo xamante ni lu am la seen. Donc loolu daal xam naa ne mënoon naa ko ci waxagum. Sans parler maintenant du sport. Gis nañ Aminata, comment elle s'appelle, celle qui a été médaillée d'or aux Jeux d'Edmonton. Ami Mbengue.
Ami Mbengue, ah waaw, Ami Ami Mbengue la, je pense.
Ami Mbengue la. Mbengue, Non, non.
Ami Touré Mbengue.
Bon, en tout cas donc Waaw, donc pour juste dire que côté boobu aussi jigéen ñi am nañ ci taxawaay bu am solo boo xamante ni dëgg-dëgg donc mën nañ ci rafet njort.
Genre tur yooyu la de. Waaw, ni nga ko waxee Sarr, loolu am na solo, mais tey malgré li nga wax ni yëpp, en tout cas cër bi nga xam ne jigéen ñi am nañ ko dans la société d'une manière générale, mais est-ce que tey aussi la société en tant que telle, est-ce que en tout cas est-ce que mu ngi fédéré pour mun a jéem a jox li nga xam ne rek jigéen ñi loolu mooy seen àq ak yelleef?
Waaw, je pense que quand même jigéen ñi bëgg a défendre li nga xamante ne moom mooy seen àq ak seen yelleef moo tax je pense que ñu regroupé wu, am ay association yu dëgër. Parce que tey jii soo gisee jéego yi nga xamante ne gouvernement bi def na ko, jëmale ko ci ñi nga xamante ne moom mooy jigéen ñi, c'est parce que les femmes se sont regroupées, bokk ci ay associations yoo xamante ne en tout cas c'est des associations très représentatives, associations yu fortes yoo xamante ne dañu fexe ba def Pression ci li nga xamante ni moom mooy les décideurs, ba ñu mën a en tout cas mën leen a jox li nga xamante ni moom mooy seen àq ak seen yelleef. Tey jii bu ñu demee ba criminaliser li nga xamante ni moom mooy le viol, c'est parce que y a eu des associations féminines très fortes yoo xamante ne exercer nañ une pression sur le pouvoir ba ñu mun a accepter li nga xamante ne moom mooy la criminalisation donc du viol. Mais également, pour ce qui est des violences des femmes, mais association féminine yi dox nañ ci ay jéego yu am solo ba tey jii na mu toog na mu meloon bu lay ñaay nga xamante ne mënoon toog 2 fan, 3 fan yoo xamante ne déggoo dóor nañ jigéen ba gaañ ko wala ñu faat bakkanam. Loolu nekk na loo xamante ne tey jii en tout cas néew ma amatul, waaye itam dellu na gannaaw bu baax a baax, parce que tout simplement jigéen ñi xeex nañ ko, en tout cas def ci seen fulla ak seen fayda ba tey jii nguur gi daal di leen jox nopp, ba tax tey jii mu en tout cas mu def ci ay jël ci ay mesures yu am solo yoo xamante ne tax na loolu en tout cas daal di dellu ginnaaw. Mais boo jëlee également ci politique bi, boo jëlee ci politique bi également, les femmes ont en tout cas se sont battues ba tey jii dugal nañ li nga xamante ne mooy la loi sur la parité. Parité, bu ñu ko waxee mooy quelle que soit institution bi, bu fekkente ne dañ fay fal, boo tegee góor, jigéen ay ñëw, nga tegaat góor, jigéen ñëwaat. Donc pour wane ne rek jigéen ñi en tout cas xeex nañ ci ba tey jii mun a am loolu ñeel li nga xamante ne moom mooy seen àq ak seen yelleef. Mais seen foofu dañ ci di taxaw tuuti, parce que loo gis ci àddina, Sénégal dafa nekk société boo xamante ne dafa tënku ci ñaari mbir. Ñaari mbir yooyu dafa nekk: benn bi mooy wàllu diine bi. Diine, ku nekk xam na ne dëgg la, jox na jigéen place bu am solo ci société bi, mais itam toujours daf ko cantonné, mu nekk ci ginnaaw góor. Donc loolu nekk na loo xamante ne war nañ ci bàyyi xel, mu nekk lu am solo. Waaye beneen bi mooy aussi li nga xamante ne moom mooy le poids en tout cas de ci li nga xamante ne sunu aada la, parce que sunu aada moom, ku nekk xam na ne sunu yar dafa jox jigéen en tout cas mu nekk toujours ci ginnaaw góor, déggal ko. Donc loolu aussi buñ ko bàyyi xel, parce que nekk na loo xamante ne lu am solo. Donc moi je suis fondamentalement d'accord pour que les femmes puissent avoir beaucoup plus de liberté pour mun a en tout cas wone li nga xamante ne moom mooy seen taxawaay ci réew mi. Waaye il faut que ce soit contrôlé, parce que am na ay verrous yoo xam ne bu waddee rek, donc c'est des garde-fous yoo xam ne bés bu ñu ko daanelee rek, mun na indi ay dérives yoo xamante ne xëy na ñàkkul dafay nuire société bi, waaye du ko defar. Donc loolu daal xam naa bëggoon naa ko ci wax seen mu nekk loo xamante ni sama conviction forte la.
Waaw, foofu laa doon ñëw rek si li nga wax noonu, parce que tey boo jëlee un monde en pleine mutation ak li nga xam ne en tout cas la religion est là, et y a aussi y a des pesanteurs en tout cas sociaux qui sont là. Tey pour yow en tout cas nan lañ mën a jumeler nga xam ne par exemple trois facteurs ensemble, ba nga xam ne li ñuy wax l'émancipation de la femme en tout cas ça ne va pas dériver?
Tout à fait. Donc c'est man je pense que li ma gën a jàpp mooy émancipation oui, mais éducation d'accord. Donc c'est-à-dire que li nga xamante ni mooy c'est des piliers yoo xam ne warul daanu. Dafa reposer wu d'abord ci éducation. Nañu gën a yar jigéen ñi ci diine, yar leen également ci li nga xamante ne xëy na suñuy maam bàyyi woon nañu ko fi. Xam nga tant que junj naa ki nga xamante ne moom mooy Maam Jaara Bousso ci taxawaayam ci li nga xamante ni en tout cas moom mooy ci ginnaaw borom këram. Ba tey jii gis nga suñu Yàlla li mu ko wërsëgalee, muy Cheikh Ahmadou Bamba, nga xamante ni fu nekk la nit di jógee ngir ñëw siyaare si ko. Donc mu nekk loo xamante ni nañ ci bàyyi xel, nañu may jigéen ñi ñu émancipé, may leen ñu gën a am taxawaay ci réew mi, parce que jamono moo mel noonu, jamono mooy doxe noonu.
Macha Allah.
War nañoo dem ba jigéen ñi gën a en tout cas am taxawaay bu mat sëkk ci li nga xamante ni moom mooy développement réew mi. Mais lépp nag dañ koy contrôler, te contrôle bi weesuwul ñu éduquer jigéen ñi ci li nga xamante ni moom mooy diine, waaye itam di jàpp lu baax li nga xamante ni maam yi bàyyi nañ ko fi, mu nekk lu baax loo xamante ni yàqul waaye day defar société bi seen.
Waaw, loolu am na solo, parce que jigéen ak éducation bi moom, comme ni nga ko waxee rek, benn liaison étroite la.
Tout à fait.
Donc jigéen moom mooy yar, jigéen mooy des xale si kër gi ak xale yi.
Tout à fait.
Mais tey aussi par exemple comme tout à l'heure rek ni mu ko waxee noonu, comme que jigéen en tout cas moom mooy yar xale. Te ku wax émancipation en tout cas di nga wax aussi jigéen bi en tant que tel.
Tout à fait.
Waaw, c'est-à-dire la féminité.
Tout à fait.
Waaw, tey aussi jigéen ñi xëy na peut-être en tout cas c'est bon de s'émanciper. Mais nag ñun góor ñi benn moment aussi dinañ soxla ki nga xam ne moom mooy la femme en tant que telle.
Tout à fait. Seen mooy li ma la wax rek, c'est-à-dire que taxawaayu jigéen Ci biir kër ga. Day delluwaat nag ci orthodoxie bi. Orthodoxie bi mooy ni la ko sa diine sante. Waaye itam ni nga xamante ne moom lañ ñu mooñaale, mu nekk loo xamante ni xëy na suñu maam ñoo ko fi bàyyi. Donc mooy jigéen bi bu delloo ca kër ga, na comporté wu en tant que femme au ménage, déggal jëkkëram, toppatoo jëkkëram, toppatoo xale yi. Donc doon jigéen ci biir kër. Donc loolu moom nekk na loo xamante ne ala kulli haal warta mën a jaas, lu war a mën a nekk la. Waaye terewul nag, sur le plan professionnel, bu jigéen génne nag, dafay faire valoir li nga xamante ne moom mooy ay compétences am. C'est-à-dire que waruñu, au nom donc du genre, ñu ne jigéen warta mën a def liggéey bi. Je pense que loolu dañ ci war a bàyyi xel. Donc parce que compétence moom mën na nekk ci góor comme mën na nekk ci jigéen. Mais nag bu ñu delloo ca kër ga nag, na jigéen ñi jox góor ñi li nga xamante ni moom la ñu moom, maanaam toppatoo leen. Donc sëy li nga xamante ni mooy sëy bi, ni ko seen diine sante seen. Parce que jigéen dafa war daal, waxuma, du ma wax sax jaamu, waaye daal dina toppatoo bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy jëkkëram. Parce que nag góor ñi moom foofu moom ñoom ñoo ko moom.
Acca, mu ngi noonu, mooy sama expert bi. En tout cas, moo xam ne mooy sama expert bi. Waaw, macha Allah, en tout cas kàddu yi fi jot a rot, Sarr, rafet na. Ñuy rafetlu kàddu gi, di la gërëm si sa taxawaay ci.
Li ma bëggoon a terminer mooy surtout ci wàllu politique bi seen. Xëy na da nga ko, waaw, da nga ko fàtte junj. Donc mais gis nga politique bi, jigéen ñi, je pense que elles ont maintenant pris conscience du fait que li nga xamante ne moom lañ leen xamee woon mooy tàccu, sol ay niroole, feesal meeting yi. Je pense que jigéen ñi actuellement fi ñu toll, ñoom elles ont pris conscience que elles peuvent faire plus que ça. Donc ba tax na tey de plus en plus ñu ngi gis jigéen ñi ñuy gën a affirmer wu donc sur le plan politique, di jël en tout cas ay position, waaye itam di en tout cas di fël bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy poste électif yi. Mais quand même danañ gën a liggéey, parce que boo xoolee élection locale yi passé, le nombre de femmes yi nga xamante ni ñoom ñoo diriger ay collectivités territoriales néew na lool par rapport donc aux hommes. Donc ba tax na sur ce plan là xëy na war nañ gën a liggéeyaat pour en tout cas faire valoir li nga xamante ni moom mooy seen taxawaay sur le plan politique. Parce que nag wax naa ko sànq, jigéen, j'ai dit oui, oui à l'émancipation de la femme, que les femmes soient beaucoup plus libres, donc pour faire valoir li nga xamante ne moom mooy seen compétence, mais pour que éventuellement ñu mën a participer au développement de ce pays. Parce que boo ko xoolee bu baax a baax, boo ko xoolee bu baax a baax, jigéen en tant que tel war na mën a weesu fi mu toll. Et je pense que l'État xam na loolu bu baax, ba tax na tey jii ubbi na bunt yi. Parce que boo xoolee bu ñu demee ba li nga xamante ne moom mooy le Haut Conseil des collectivités territoriales, ñu jox ko jigéen, c'est parce que tout simplement État bu Sénégal xam na bu baax la place de la femme dans cette société ak li nga xam ne mën na ko apporter dans le développement de ce pays. Donc on a vu également Aminata Tall, nekkoon na donc li fi nga xamante ne mooy Conseil économique, social et environnemental. Loolu yéen yëpp nekk ay jéego yoo xamante ne gis nañ la première femme bu nga xam ne moom moo njëkk a nekk gouverneur fii, muy donc Elisabeth Bampassi.
Bampassi.
Bampassi nga xamante ne donc nekkoon na la première femme gouverneur, nekkoon fële au niveau de la région de Fatick. Ñu indi woon ko, bi ñu fa jógee nekk ministre de la Fonction publique. Je crois que actuellement elle est ambassadrice. Gis nañu également au niveau de la police Anna Sémou, Anna Sémou Faye.
Faye.
Anna Sémou Faye, yaakaar naa Anna Sémou Faye la. Waaw, donc Waaw, donc elle a été donc chef de la police.
Anna Sémou.
Loolu yëpp nekk en tout cas ay exemples yoo xam ne won nañ ni jigéen en tout cas mun na aspirer à des postes beaucoup plus importants. Te loolu en tout cas liggéey la laaj pour que véritablement lépp loo xamante ni en tout cas ay préjugés la, ñu daaneel ko. Et pourquoi pas donc dans 10 ans, 15 ans, qu'on puisse avoir une première femme en tout cas présidente de la République du Sénégal. Loolu lu mën a nekk la.
Macha Allah.
Waaw, loolu lu mën a nekk la, donte xam naa laaj na liggéey bu am solo, parce que ba léegi les préjugés sont têtus, parce que góor jàpp na ne jigéen waragul a mën a yegg foofu, alors que jamono weesu na foofu. Donc loolu daal jàpp naa ne jigéen nañ leen gën a en tout cas bàyyi xel, surtout seen ci kër yi. Ci kër yi. Donc wax naa ne bu ñu nekkutoon ci kër yi, du sotti.
Làmbaay ñaaw.
Làmbaay ñaaw, parce que njëriñ bi ñu am ci kër yi, parce que boo ko seetloo daanaka góor ñi dépense bi sax jigéen ñee ko yor. Loolu dafa am solo lool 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 lool. Ba tax na war nañ leen dimbale ñu gën a am accès au crédit, parce que ñoom ñu ngi góorgóorlu avec seen natt yi, avec tout ça ñu ngi ciy góorgóorlu di ci génn. Donc bu leen État accompagné woon, gën a ubbi bunt yi dans l'accès au crédit, parce que nag lebal jigéen moo gën a wóor foofu Lebal góor.
Dañaa doy waar de.
Waaw, je sais que j'ai pas les statistiques, mais boo tey bu ñu defoon, donc entre góor ñi en matière de crédit, ñiy gën a gaaw a fay, je sais que les femmes vont l'emporter amplement.
Ça, c'est sûr.
Donc ñu leen di gën a, en tout cas, ñaanal suñu borom mu gën leen a taxaw. Te itam état gën leen a may donc gën leen a bàyyi. Mais comme li ma wax rek, émancipation oui, mais qu'on n'oublie pas quand même am na ñu tënk.
Waaw, loolu am na solo car macha Allah, xam-xam bi rafet na, kàddu gi aussi macha Allah. En tout cas ma doon am mbégte bu baax a baax rek di bokk ak yow plateau bi nag, di feddal suñu cofeel rek si suñu mbokk internet yi nga xam ne surtout nag ñoom ñoo nekk jigéen ñi. Te nag ñoo àndoon ak ñoom rek bokk ak ñoom bés bi nga xam ne moom mooy seen le 8 mars. Aca monsieur Sarr, looy tàggoo?
Waa, di la gërëm, di la sant rek. Comme ni ma ko waxee, tey jii jigéen ñi ñoo ko moom. Donc ñoom la ñuy gën a ndokkeel. Di leen en tout cas wax kontaan nañ ci ñoom. En tout cas soxna yi daal bëgg nañ ci ñoom. Ñu ngi leen di gën a ñaanal Yàlla gën leen a taxaw.
Macha Allah.
Suñu internautes yi aussi, dëgg dëgg amuñu seen pay. Ñu ngi ñaan Yàlla gën leen a taxaw, ku ci nekk fa nga nekk rek ci la ngay yëngu. Yàlla na suñu borom donc gën la taxaw, defal la jàmm, jàmmal la, jàmmal sa njaboot. Waaye itam lépp loo xamante ne bëgg nga ko rek, Yàlla ko suñu borom def lu kawe sa njort. Di la gërëm yow itam bu baax a baax seen.
Allahumma amiin si ñaan bi, di ñaan rek Yàlla Yàlla nangoo ñaan. En tout cas ñu ngi doon am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen rek suñu mbokk internet yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, surtout nag jigéen ñi, tey moom seen bés la. Noo leen ko bëggee rek ak foo leen ko bëggee foofu lay doon. Di leen jox rek dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Voilà, jërëjëf.